Ñoo ngi koy feddliwaat ci agenda bii nañ ko taxawal, ndax ci turu Sénégalais yi lañ koy doxal, te ñi koy defit di nëbbatu xam nañ ni dafa mel ni Sénégalais yéen ko demandé ñu koy def ci seen tur kon te demewul noonu. Kon loolu tamit nañ ko dakkal. Waaye ginnaaw ñaar yooyu, Ànd Sàmm Jikko Yi du musa noppalu tant que dëgg-dëgg buum yi nga xam ni moo tënk Sénégalais yi, tënk Africains yi, buum yooyu yépp daggul. Ci loolu.
Takbir! Takbir! Takbir!
Ci loolu, Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi yëgle ni 20 fan ci weeru février bi ñu jëm danañ def rassemblement boo xam ni rassemblement national lay doon bu mag, ñu dajale Sénégalais yépp, li nu yoon may ñu jël ko, wane ni ànduñu ci lii te duñ ci ànd, te danañ taxaw temm ci askan wi ñu respecté volonté na askan wi, kenn ku ci nekk jël sa responsabilité ci maa tey njombe tooñ gi nga xam ni si juróom-ñeenti nit ñoo ko def. Juróom-ñeent yi gaa ñi nee na naa ko jàng, ma liir leen. Juróom-ñeent ñi nga xam ni, juróom-ñeent ñi nga xam ni ñoom ñoo jël ab dogal ni sunu xalif généraux yi ay citoyens ordinaires lañu. Dañ ko doon dégg, waaye ñoom jëf nañ ko. Moustapha Niass moo ca jiitu. Cheikh Tidiane Gadio, wax dëgg man personnellement moo ma ci gën a bett, ndax jàppoon naa ni ku gëm ay valeurs africaines la. Ndeye Lucie Cissé, Daouda Dia, ay meeru ñing moom bettul kenn, ndax bi loi bi duggee rek moom la daal di def ab communiqué. Abdou Mbow, Ndeye Siré Ndiaye, foog naa moo dëkk Mbuur. Aïssatou Sow Diawara, moom seeti woon nañ ko, seeti woon nañ ko, coordonnateur départemental bu Guédiawaye gi nii, def nañ délégation dem fa, mu assuré ñu ni loi bi moom maa ngi taxaw di ko xaar, mbootaay gi ma yor bu ñuy ñëw rek léppay jàll laa wax, soxlawul sax muy kii, maa koy def. Ak Ale Lo. Ñii ñooy juróom-ñeent ñi nga xam ni ñoo jàpp ni askanu Sénégal tekkiwuñu dara, te seeni kilifa yi tamit seen kàddu tekkiwul dara, seen signature yi tamit amul benn valeur. Waaye gis ngeen ni lii am na fa ko Sénégalais yi teg. Bërki démb lañu demoon ci ab jongante muy élection locale yi. Man de waxuma ko, waaye déglu naa ñu baree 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 bari ñoo xam ne ay nee nañ ay analyste lañu, dañuy jàngat. Ñoom def nañu ab jàngat, lié nañu fi mu nekk nii défaite bi nga xam ni ñi rejeté proposition de loi bi fa lañ féete, am nañ ko ak recul bi ak ni leen askan wi sanctionné, ñoom lëkkale nañ ko ak delloo gi ñu delloo ginnaaw proposition de loi bi ak nañ ko bloqué. Ah, bu fekkente ni askan wi ñoo moom réew mi, tànn seeni ndaw ni lii la ñu bëgg ngeen defal ñu ko, am soxla ni leen dañoo bëgg li ñun leen yéen seen soxla amul solo. Ah, nga wëlbati ko ni ko man de dama laa soxla, moom it bu ko neexee ne la yow it sa soxla amul ma ko solo.
Bien sûr.
Tant que nag ñi ñuy tànn ci biir réew mi ñoo ngi continuer di wéy di sobantal yittey askan wi ak di ko doyadal, nañu xam ni tamit askan wi dana doyadal seeni soxla te dana ko it ginnaawal. Xeex bi deful lu dul lay soog a tàmbali.
Tàmbali de, insha Allah.
Liñ ci war a taxawee yépp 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 danañ ko taxawee. Am na ci loo xam ni mënees na ko wax, waaye am na loo xam ni deesu ko wax.
Te ñoo ngi ciy liggéey, te ñoom xam nañ ni ñoom xam nañ ne xam nañu, ñoom it xam nañ ne ñun xam nañu. Li nu maase bokk, ku ci ne da cee am cër. Jigéen ñi am nañ ci seen cër, ndaw ñi am nañ ko ci, góor ñi dañ ko ci am. Bois sacré bi dafa am cër ci réew mi, jàngu bi dañ ko fi am, diine l'islam ji majoritaire yi daf ko ci am. Kon kenn ku ci nekk cëram bi mu am, loolu daf ko war a jël ba mu mat sëkk, te kenn bañ a tooñ kenn. Te gis nañ ni ñi fi majoritaire moom dañ leen a tooñ. Xaw na maa guddal tuuti ci wolof bi, waaye ginnaaw ay saa wolof a fi nekk moom, boo nee dama ne ñu ne ah, laaj nañu taxaw ci tuuti ba loola gën a leer. Bureau Assemblée nationale dafa jalgati yoon, muy article 60 bu règlement intérieur bi. Ba noppi itam jox boppam sañ-sañ yoo xam ni amul ci saytu gi mu saytu proposition de loi bi ci wetuk ndax lii lu yell la wala yellut, ñuy wax opportunité. Loolu yoon mayu ko pour mu def ko. Ku mu neexit demal ci règlement intérieur bu assemblée nga jàng article 60 bi. Bureau Assemblée nationale amul boobu sañ-sañ. Ñoom li leen yoon santoon lan la? Li leen yoon santoon mooy ni ko article 60 bu règlement intérieur, nga xam ne loi organique la, ni mu ko waxee, mooy projet ak proposition de loi Assemblée nationale lees koy yóbbu. Bu ñu ko fa yóbboo, président Assemblée nationale li mu war a njëkk a def, te loolu yoon bàyyeewu ko xelum boppam mu dox ci, yoon moo ko wax li mu war a def. Dafay yëgal Assemblée nationale ni jot naa proposition de loi. Assemblée bi constaté ko, mu bind ñi nga xam ni ñoo dugal proposition de loi bi ni leen yëgal naa ko assemblée. Loolu la war a njëkk a def, te ba tey defuñu ko. Kon loolu jalgati yoon la. Waaye bu ñu dajee ñoom tamit di 19 ci seenu tolluwaay, donte fukki nit a ca daje, juróom-ñeent ya xanduñu ca ndaje ma keroog. Li leen yoon sant mooy nañu xool loi bi ndax amul lu ñuy wax incidence financière, maanaam jëmmi loi bi suñu ko wotee, proposition de loi bi suñu ko wotee, ndax du dagg li ñuy wax supprimer, wala boog sax mu aggraver, maanaam yokk ay charge, wala boog sax ngir ñu mën a doxal loi bi mu soxla alal joo xam ni daf koy yittewoo pour ñu mën a doxal loi boobu. Lii kese la leen yoon sant. Article 60 bi, bu ngeen ko liiraatee ba mu jeex, jëmmi ndax lii domaine loi la sax, loolu gouvernement bi lañ ko bàyyee. Bu fekkee ni ci procédure bi jëmmi gouvernement bi gis na ni lii dëppoowul ak yoon wala du domaine loi, ñoom mën nañ ci opposé wu, ñu déclarer irrecevabilité bi. Waaye bureau assemblée lii rek lañ ko sant. Bu ngeen liiree article 60 bi, lii doon ngeen ciy fekk aussi. Kon nag mel na ni bureau Assemblée nationale li mu njëkk a def mooy jalgati yoon ci li ko yoon wax ni ko lii nga war a def, nii nga koy defee. Ñoom dañ koo teg fële ni tege def la leen neex, ba noppi it jox seen bopp ay sañ-sañ yoo xam ne si amuñu ko. Loolu nag di jafe-jafe bu rëy ci ko xam ni réew mi dañoo bëgg ak dañoo gëm ni ak kenn ku ci nekk war na ci moom ñu taxaw ci réew mi des doon réewum yoon, muy lépp lu ñuy def wala lépp loo xam ni dañ koy jëmmal ci turu askan wi, loola bàyyiwuñ ko ci xelum kenn mu defe ko na ko neex. Yoon moo koy rëdd ni la lii nga war a def, nii nga koy defee. Say sañ-sañ itam fii la tàmbalee, fii la yem. Loolu yoon moo koy wax, waaye bàyyiwuñ ko kenn ci coobareel boppam. Lii nag la ki nga xam ni moo jiite ngombalaan nga muy Assemblée nationale Ak juróom-ñett ci ay nattangoom, muy Moustapha Niass, ñu jalgati yoon ba noppi jox seen bopp cër boo xam ne amuñu ko te yoon joxuñu leen ko. Violé nañ constitution bu Sénégal ba noppi violé yi tamit règlement intérieur bu Sénégal. Ci ñoo xam ni ñoom lañ sas ñu war a wote ay loi, ñoo war a xàll yoon. Kon ki war a xàll yoon su wëlbatikoo di sos ay ñall, bu askan wi toppee ci ñall yooyu, fan lañ jëm? Loolu ñoo ngi leen koy laaj ñoom, waaye ñoo ngi koy laaj aussi askanu Sénégal: fan la réew mi jëm bu fekkente ni ñépp ay hors la loi la ñuy doon? Coow lii ci nekk nag ak lii ci jóg, su fekkonte ni ñoom jël nañ seeni responsabilité, cër ba ñu amit yoon jox leen ko ñu doxal ko, bileeg coow du ci am mukk, ndax danañ mën a xam ni kat li ñu def yoon a leen ko sant te loola rek la ñu def. Waaye ñoom dafa mel ni jublu nañoo nasaxal coobareel askan wi, ñu koy wax volonté du peuple. Li askan wi coobarewu nga xam ni mooy kilifa réew mi, ñoom mel na ni jublu nañu ci nasaxal ko. Te proposition de loi bi nga xam ni demoon na assemblée ci njeexitalu weeru décembre, xam ngeen ni du proposition de loi boo xam ni benn groupe rek moo ko jóg yëkkati. Dafa am processus bu gudd boo xam ni moom moo jur lool ci waxtaane mbir mi ni mu demee, ci wax ci ak askan wi nga xam ne ñoo moom réew mi, ndax Sénégal lu ñëpp bokk la, waxtaan ci ak kilifa yi ba ay millions yi sénégalais àndandoo ñoom ñépp ni li ñu bëgg mooy ñu criminaliser mbirum góor jigéen ci Sénégal. Te sénégalais yooyu ko wax, ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa, muy kilifa yi nekk ci diine ji, ñi nekk ci lislaam bi, ñi nekk ci jàngu bi, ñi nekk ci bois sacré bi, te ñu mën cee tudd yi tamit xalif généraux yi ak njiiti association islamique yi ak mbootaay yu takkoo takku ci société civile bi, ay mbootaay yi yoo xam ni ay jigéen a ko séq, ay mbootaay yoo xam ni ay ndaw ñoo ko séq, mboole seen ñoo àndandoo ni dañoo bëgg proposition de loi bi ñu criminaliser ñu mbirum góor jigéen ngir protéger suñum réew, protéger génération yi di dëkk. Yamuñu ca loolu, nit ñi génn mbooleem réew mi yépp, ñu def ci ay manifestation, te bi ci gënoon a fés doon bi ñu defoon le 23 mai. Waaye donte lii lépp askan wi wane na ko, te bu leen fàtte ni constitution bi moo consacré sañ-sañ boobu, wax ni askan wi ñooy kilifa réew mi, article 3 bu constitution. Waaye malgré lii lépp, ci bëgg gi askan wi bëgg lii, ci taxaw gin ci taxaw, ci seeni kilifa yi tamit signé gu ñu signé pétition wane ni lii lañ bëgg, Assemblée nationale wan na leen ni yéen askanu Sénégal, li ma séq ak yéen du dara lu dul ñun suñu soxlaa rek jàppe leen ay ginaar yoo xam ne dañuy yor suñu dugub rek suy seen wet, ngeen ñëw for ñu jàpp ca lañ cay jàpp, def la ñu bëgg a def, wanaat leen ginnaaw, waaye nekkuñu fi ngir lijjanti seeni soxla. Bureau Assemblée nationale muy juróom-ñeenti nit ñooñu wane nañ itam ni kilifa yi diine yi nekk ci réew mi amuñu fi kaddu te seen signature tekkiwul dara. Moustapha Niass ak juróom-ñett yi mu àndal keroog jëf-jëf ju ñaaw ji wane na ni signature sëñ Babacar Sy Mansour ak sëñ Mountakha, sëñ Mouhamadou Mahi Niass, xalif général des Layènes Thiénaba, Cheikh Albekay bu Ndiassane, xalifa bu Medina Baye, xalifa Medina Gounass ak mbooleem xalifa yépp, sëñ Muniru Njegéen ak ñeneen ñi ma tuddul ñépp, wane nañ ñoom bureau Assemblée nationale nii ñii seen kàddu amul solo.
Wane nañ ni it ñii seen signature amul effet, amul solo. Te pourtant ñoom ñoo ngi jëmmal fi mu ne agenda boo xam ni danañ ci dikk tuuti ci kanam, ma nga bàyyi ko ci bitim réew, ay franc-maçon ki góor jigéen, ay nit ñoo xam ni jubuñu, xamuñu fu ñu soqi ko, imposer leen ko, ñu koy doxal ci turu sénégalais yi. Lii mooy jëf ju ñaaw ji nga xam ni bureau Assemblée nationale def nañ ko keroog. Yemul ci loolu, ba ci 95 bi ñu ko soulevaatee, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moo doon coordonné action boobu. Ba ci 2010 bi ñu déposé une proposition de loi encore boo xam ni l'honorable député Imam Mbaye Niang moo ko porté woon. En 2010 lañ ko déposé, mu jëm ci un code de statut personnel, mooy jullit yi am seen code de la famille bu boo xam ne dañuy sukkandiku ci alxuraan ak sunna. Mboolem foyer religieux yi, association islamique yi, ñépp a ci dugal seen liggéey. Gis nga booba dañ ko ataaya mbaa ñu lëmase ko caaf, waxuñu fii lii agsi sax moom àggu fa. Kon bu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin coordonné lu toll noonu ci turu ay kilifaam laa wax, ba ñu déposé ko, ñu jëflanteeg ñoom loolu, dama ni mbokk yi, bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul, suñ kilifa yi teguñu leen fenn. Et l'histoire se répète, mbir yi moo dellusiwaat. Tey jii tamit gis nañ ni engouement populaire bi am, takku taxaw gi askan wi jóg yépp it, terewul bi ñu déposé proposition de loi bi, waxuma la sax mépris bi am ci nin ko jël, waaye gis nga danoo jalgati yoon ba noppi jox seen bopp sañ-sañ yoo xam ne amuñu ko. Juróom-ñeenti député ñoo wane ni liñ jàpp ñoom mooy kilifa diine yi seen kàddu amul solo. Juróom-ñeenti député ñoo jàpp ni askan wi ay bëgg-bëggam amul solo. Ni mu ko xoolee rek mooy koo xam ne daal na jëflanteeg moom ci ak ñàkk nawlante. Su ma la soxlaa nag, doole ji ci yow laa koy jël si, damay ñëw ëndaale xaalis ni la kaay ma corrompre la, kaay ma jënd la. Su ma noppee ci li ma doon am ba am pouvoir bi nag, bu boobaa ma wan la ginnaaw, déglootuma la, te say bëgg-bëgg duma ci taxaw. Ñoom juróom-ñeent ñi bi ñuy jël décision bii, dañoo wane seenu jébbalu ci exécutif bi, ndax ñoo ngi leen di wax mbirum yoon, le règlement intérieur tënk leen, ñu ni ko fi ñukk naan président nee na, président nee na. Waaw, waxi président kañ la doon loi? Waxu président, kàddoom kañ la doon loi? Wala boog loolu lu bees la loo xam ne ñun xamuñu ko woon? Waxu président di loi. Président li mu mën a jëf la ca gën a rëy, signature am, ab décret la mën a jël, te loolu ci règlement yi la bokk. Bu ñuy xool la hiérarchie des normes juridiques, règlement lu suufe la lool, décret lu suufe la lool par rapport ak loi. Kon président kàddoom mënta doon loi. Waaye wane nañu ñoom seenu jébbalu ci exécutif bi. Du lu bees aussi bu ñu ko joxeñ ñi fi nekk nii rek, waaye naka jekkit lii mooy am. Yéen a ngi fàttaliku, xam ngeen ni président Senghor, motion de censure la ñu def, kon assemblée la ñu jaar, ñu daaneel Mamadou Dia, mu utiliser justice bi, ñu éliminer ko. Les mêmes pratiques le président Abdou Diouf doon def, les mêmes pratiques le président Abdoulaye Wade doon def. Yéen a ngi rappelé wu bi ñuy indil jafe-jafe Idrissa Seck, am na ku siiw ci réew mi tey am fi ndombay baat keroog, acte d'accusation bi moo demoon assemblée defi ko. Kon assemblée la ñuy utiliser, éliminer nit, jël utiliser justice bi, instrumentaliser ko, daggate nit. Te tey jii président Macky Sall les mêmes choses lay def aussi. Kon ngeen yaakaar ni ñun fi mu ne am nañ ay institutions yu solide? Déedéet, séparation de pouvoir amul. Dañoo jël ñetti wos teg ko ci réew mi, mu ŋànkal ñu suñu pouvoir, suñu kaddu. Ñaari institutions yi dem jébbalu ci kenn ki muy exécutif bi. Li ci gën a yéeme Mooy acte bi nga xam ni juróom-ñeent ñii nga xam ni ñu bari nee nañ dañ leen a war a lim, ñëpp xam leen sax. Juróom-ñeent ñooñu te Moustapha Niass nekk ca kanam bopp ba, juróom-ñeent ñooñu wane nañ ni ñoom exécutif bi lañ fi nekkal ak lobby yi nekk bitim réew. Sénégalais yi ràññee nañu, xàmmee nañu. Fii kenn waxu fi nit ku efféminé, fii kenn waxu fi dañuy topp nit ñi di yëddu lan la ñuy def ci seen intimité. Loolu diine ji gën a yaatu ci réew mii, wala boog muy diine l'islam ak diine catholique yépp, jàngu bi lu ci ne dañ koo tere. Kenn du yëddu nit di ko topp di seet la muy def ci biir intimité. Kon mbir mi du loolu la ñuy wax. Ànd Sàmm Jikko Yi li mu wax mooy agenda boo xam ne Nations Unies moo dellusiwaat ci ni mu gisee woon àq ak yelleefu doomu aadama, ñu koy wax droit de l'homme. Te tey du ngeen déggati ñuy wax loolu, les droits humains la ñuy wax, ndax dafa am évolution aussi. Droits humains yooyu nag, ñoom dañoo jàpp ni ni góor ak jigéen mën a gisante, Yàlla def seen diggante cofeel, ñu jaar fan war a jaar ba ànd ci sëy. Jàpp nañ ni aussi góor ak góor mën nañ ko noonu, jigéen ak jigéen mën nañ ko noonu. Lañu xamoon ci wàllu famille, muy góor ak jigéen fondé ko, jàpp nañ ni léegi nag ay famille yu bari ñoo am. Góor kese mën naa doon famille, jigéen kese mën na koo doon, góor ak góor mën na koo doon, jigéen ak jigéen mën na koo doon, ñaari góor ñetti jigéen mën nañ koo doonandoo, ñetti jigéen ñeenti góor mën nañ koo doonandoo. Li ñuy wax polyamour, ñoom gis-gis boobu lañ bëgg a imposer àdduna. Kon mbokk yi, Ànd Sàmm Jikko Yi, nit ñi nañ dégluwaat bu baax te xam li muy wax lan la. Mooy perception bi nga xam ne moom la waa tugal am ci li doon dox, te li ci ëpp sukkandikoo ci lu bàyyi ko woon ci asamaan, ñu ne lii lañu gëm. Loolu lañ jàpp ni ñoom njuumte la. Nañu bàyyi nit ñi ci seen coobare, ku ne la nga bëgg a def nga def ko. Lii mooy problème. Kon xam ngeen ni dañoo nekk ci kanamu défi civilisationnel. Dafa am lu ñu wala wëlbati, te wëlbati googu ñu koy wëlbati, bu ñu seetaanee kenn ëpp ñu ci responsabilité. Ndax bu fekkente ni dafa am ñu yàq, nga taxaw gis ni da ngay yàq, donte nit ñi seetaan nan la ci yow itam, da war ngaa fexe ba yàq googu ñu dakkal ko. Soo ko mënul it, loo ci man war nga koo def ba ñu xam ni yow sa kem kattan def nga ko. Ak dakkal gi nga xam ni ñoo ngi koy feddliwaat ci agenda bii, nañ ko taxawal, ndax ci turu sénégalais yi lañ koy doxal, te ñi koy def it di nëbbatu, xam nañ ni dafa mel ni sénégalais yéen ko demandé ñu koy def ci seen tur, kon te demewul noonu. Kon loolu tamit nañ ko dakkal. Waaye ginnaaw ñaar yooyu, Ànd Sàmm Jikko Yi du musa noppalu tant que dëgg-dëgg buum yi nga xam ni moo tënk sénégalais yi, tënk africains yi, buum yooyu yépp daggul.
Takbir!
Ci loolu.
Takbir! Takbir! Takbir!
Ci loolu, Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi yëgle ni 20 fan ci weeru février bi ñu jëm, danañ def rassemblement boo xam ni rassemblement national lay doon bu mag, ñu dajale sénégalais yépp, li nu yoon may ñu jël ko, wane ni ànduñu ci lii te duñ ci ànd, te danañ taxaw temm ci askan wi ñu respecté volonté. Na askan wi kenn ku ci nekk jël sa responsabilité ci maa tey njombe tooñ gi nga xam ni si juróom-ñeenti nit ñoo ko def. Juróom-ñeent yi gaa ñi nee na naa ko jàng, ma liir leen. Juróom-ñeent ñi nga xam ni, juróom-ñeent ñi nga xam ni ñoom ñoo jël ab dogal ni sunu xalif généraux yi ay citoyens ordinaires lañu. Dañ ko doon dégg, waaye ñoom jëf nañ ko. Moustapha Niass moo ca jiitu.
Cheikh Tidiane Gadio, wax dëgg man personnellement moomu ci gën a bett, ndax jàppoon naa ni ku gëm ay valeurs africaines la. Ndeye Lucie Cissé, Daouda Dia, ay meeru ñing moom bettul kenn, ndax bi loi bi duggee rek moom la daal di def ab communiqué. Abdou Mbow, Ndeye Siré Ndiaye, foog naa moo dëkk Mbuur. Aïssatou Sow Diawara moom seeti woon nañ ko, seeti woon nañ ko, coordonnateur départemental bu Guédiawaye gi nii, def nañ délégation dem fa, mu assuré ñu ni loi bi moom maa ngi taxaw di ko xaar, mbootaay gi ma yor bu ñuy ñëw rek léppay jàll laa wax, soxlawul sax muy kii maa koy def. Ak Ale Lo, ñii ñooy juróom-ñeent ñi nga xam ni ñoo jàpp ni askanu Sénégal tekkiwuñu dara, te seeni kilifa yi tamit seen kàddu tekkiwul dara, seen signature yi tamit amul benn valeur.